Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba yirim jaga oe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngari yon jabe jaga geyo sa yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoita e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngari yon jabe jaga geyo sa yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoita e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine wal Moustarchidaat, muy Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko ci barke yonent bi. Ah, ki nga xamante ne moom mooy Mame Cheikh, capitaine, ñu ngi koy ziar bu wér a wér, Mame Babacar. Du nuyu tamit soxna Fatima Sy, borom les femmes dévouées, di leen ziar ñoom ñi ci nekk ñëpp, di leen wax gis nañ message Moustarchid yëpp, ñu ngi leen di gërëm. Tey nag ñu seet champion boo xam te ni miin ngeen ko seen écran, mais gëj ngeen koo gis, muy Jackson Junior. Gars yi naan ko Birima. Birima bi nag mooy dafay làqatu. Ñu ngi koy ziaraat bu wér a wér, di ziar ki nga xam te ne moom mooy Thiam Production, di Baba Diaw, mu tëgg combat boo xam te ni le 25 décembre la ci diggante Jackson ak Sokh. Combat boo xam te ni nag ñu ngi ko ciy xaar. Jackson Junior, borom 15 combats, 13 victoires, 2 défaites, mu nekk koo xam te ni macha Allah, touche du bois, kon ni ko gars yi waxee rek, toog 7 ans yoo xam te ni laalu suuf. Di ko ñaanal Yàlla mu bokk ci meilleur espoir yi, di ko ñaanal Yàlla lépp yokk ci barke yonent bi. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi. Maa ngi lay nuyu.
Fatma, maa ngi lay fay. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant suma sëriñ, sëriñ Mouhamadou Moustapha Sy, di ñaanal Yàlla fi yàgg lool te wér, di ñaanal doomam capitaine Mame Cheikh ak Mame Babacar, di ñaanal Moussa diine yëpp ak Moussa Daar yëpp, di ñaanal suma yaay fu mu tëdd, Yàlla na ko gënal fu mu jógee. Xam nga, mère Awa, père Bakar Sey, Imam Hamid Ndiaye, Yàlla na Yàlla yërëm te xare na àjjana. Di bëggee suma gaay yëpp, di bëggee suma coach Papi, coach Pamar, xam nga, di bëggee suma gaay waa Géey, waa Buun, xam nga, ñoom am, ñoom Baba, xam nga, ñoom Laay Diop, waaw, grand V dem ak jabaram Fama, xam nga, di bëggee ñëpp daal, di bëggee Ibou mu ñëw tamit, maa ngi koy bëggee bu baax, di la ziar Fatma.
Nuyoo bi am na solo. Jackson Junior, borom 15 combats, 13 victoires, 2 défaites. Jackson, gannaaw ba nga duggee ci combat bi nga xamante ne moom mooy ñàkk jariñu, ñu gis ci Jackson ba tey performance yi day gën a yokk, macha Allah. Kon ni ma ko waxee, Jackson jël ki nga xamante ne moom mooy Sokh. Combat bi Jackson moom moo ko bëgg, wala làmb la, wala proposition la?
Waaw, dañuy sant Yàlla rek. Combat bi combat war a taxaw la rek. Waaw, dañoo liggéey ba si moom rek, bëreeg moom, war a bëreeg moom, bëreeg moom, loolu kese la. Waaw, ñoo ngi sant bu baax nag.
Ñu gis ni Jackson dafa jël Sokh, dem voyage deux fois, dugg Espagne, ñëwaat. Sokh moom moo ko jar, wala Jackson dafa am leneen loo xamante ni moo la doon génne?
Waaw, ñun moom ay xale lañ rek. Entraîné ñu pour Sokh, entraîné ñu pour kenn, dañuy entraîné pour defar suñu carrière. Peut-être moom nekkul moom moo tax ñu voyager, nekkul, dañuy entraîné pour defar suñu carrière. Waaw, loolu kese la.
Jack, da nga jël ki nga xamante ne moom mooy Sokh, wax ji bari, ñu ne Jackson lan moo tax mu jël ko. Kon li nga wax rek làmb la, mais est-ce que tamit gis nga Sokh fi mu jógee, gannaaw ba mu duggee fi nga xamante ne moom mooy Géejawaay bu rek marle, ñu gis la fay xew-xew fa mu dugaat dugg dugaat bi?
Waaw, loolu dara, peut-être xam nga làmba ñu boole, Sokh champion la. Sokh kenn gënu ko ne champion. Peut-être rek làmb, xam nga, parfois tolof tolof day ñëw, ay affaire yooyu, xam nga, peut-être dafa nekk si ay tolof tolof, mais champion la, ndaanaan la. Mu war ndaanaan moo tax may bëre ak moom. Ñoo ñaan Yàlla bu dara teewul, Yàlla ñu Yàlla suturaal, xam nga, ba ñu ndam si kawam quoi.
Jackson, état bu mu indi ci ki nga xamante ne mooy ñàkk jariñu, wàññi poids, ñu gis ci Jackson incha instant bi ñu toll dafa gën a raser, amatul poids, graisse gi dañ na. Lan la poids bi nga soxla pour bëreeg Sokh, wala soxla woo yi nga xamante ne moom mooy poids bi nga daan jël?
Waaw, ñun daal ñoo ngi si di entraîner pour carrière bi, mais entraîner ñu pour Sokh, pour leneen, mais luñ entraîner moom gën na ne moom, xam nga, xajul si Sokh quoi. Suñ gëm-gëm nañuy waxee, xam nga, ak suñ jàmbaarte, xam nga, Yàlla nag moom man quoi, ñoo ngi ñaan Yàlla ñu suturaal, mais entraîner ñu war a entraîner. Ñun instant bi combat bu nekkoon suba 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 pare nañ. Waaw, dañuy entraîner, ñun dañuy naan def leen lii, ñu def lii rek. Ñun entraîner nañu suñu bopp, dañoo yor ay courses ñuy entraîner. Ñoom ñoo naan combat bi lii nga si war a bëree, ñu bëree loolu noonu quoi. Peut-être nag combat bi li moo ñu arrangé, moo tax ñu bëree, ñu entraîner nii.
Jackson, est-ce que ki mu jël réellement xam na ko, Sokh Dugub?
Waaw, xam naa koy Sokh, xam naa ko bu baax, yàgg naa koo suivre. Yàgg na koo suivre ba muy bëree bëreewu ma, xam nga mu nekk champion bu mag. Waaw, nekk jàmbaar bay waaram nag si làmb ji, mais man tamit dama bay sama waar ba dab ko. Waaw, léegi na puus rek ma jàll ah.
Pousse nga jàll. Tey bu ñu déggee Sokh mu ne combat bi du combat wax, combat jëf la, mu ne combat bi bokk na combat yi ko ëppal importance ci carrière am, loolu lan nga ci wax?
Waaw, loolu moom soo am la rek. Moom bu ko bëggee benn, man bëgg naa ko fukk. Man maa ko gën a nekk xale, man maa ko gën a soxla.
Yaa gën a soxla.
Te làmb man la gën a soxla, kon xam nga. Kon moom bu ko bëggee benn, man bëgg naa ko fukk.
Sokh ñu gis ko fu mu jógee, bëri na ak Franc, bëri na ki nga xamante ni su ma juumul ay ndigal, xam nga, ak bëreeg barki Dembo Ndiaye ki nga xamante ni moom mooy Marley, ainsi de suite, ainsi de suite. Ñu dégg ko mu ne ci carrière am mooy ñi gën a weex, bu bëggoon lu yomb ñu gën a weex lay jël. Mu ne moom xam na la, xam la say qualité, looloo tax mu jël la.
Waaw, dëgg la rek, xam nga ma ngay xamal tamit ñu mu jël ñëpp bi moo si gën a tàng.
Loo wax ni?
Sérieux, ñu mës a bëral ñëpp. Bëralagul élément bu doon mel ni man. Bëral na ay ndaanaan nag quoi. Mais bi mu mel ni man bëraloo ko man, te bu jour ba dina xam ne bëraloo ñu mel ni man.
Loo tuddee élément bu mel noonu? Da nga jàpp ni dafa am différence que yow Jackson li nekk ci moom nekku ci ñooñu.
Waaw, am na différence bu bëre sax.
Lan mooy différence bi?
Waaw, ku nekk qualité am, ku ne yaa xam sa bopp, te moom si boppam xam na ni man ak ñooñu am na différence. Waaw, bu le 25 incha Allah bu arbitre bi génnee loxoom, dina xam ne bokkuñu quoi.
Nee na moom foo leen jaar yéen ñaar moom, fu lu mënti xew da ngeen di jëflante yéen ñaar ci côté jëflante bi.
Ah waaw, Yàlla baax na daal.
Mais Jackson, looy ree? Sokh neen da ngeen di jëflante yéen ñaar.
Non, man moom combat bi dama ñëw pour bëreeg moom quoi.
Looy def ni?
Waaw, dama ñëw pour bëreeg moom. Waaw, pour bëreeg moom daan ko.
Kon doo xeex?
Ah, yaakaaruma ko de.
Ah mais moom nee na jëflante foo leen jaar da ngeen jëflante.
Moom jëflante moom si làmmiñ la yem rek, du jëflante moom. Jëflante moom.
Da nga jàpp ne li muy wax ak li muy def du benn.
Non, ah moom daal moom lu muy indi moom moo ko xam, mais man moom lu may indi moom, man ñëpp xam nañ moom bu arbitre soufflé moom maa ngi si kawam.
Kii Sokh?
Waaw, incha Allah.
Bu arbitre sifflé yaa ngi ci kaw Sokh?
Maa ngi si kawam, waaw.
Ci xeex wala bëre?
Si lu mu laaj rek, lu mu laaj, bu laajee bëre ñu ñëw bëre jële ko, bu laajee xeex ñu ñëw xeex.
Sokh day xeex, day bëre.
Lamb moom doo ko bëre ak seegul quoi.
Mais moom day bëre, day xeex.
Waaw, ndaanaan la, Yàlla na ko Yàlla suturaal, defal ko jàmm rek, xam nga. Ba le 25 mu fekk ak waaw lu muy wax naka dëggal rek, mu jëflante ak man rek incha Allah.
Tey moom bu la woon ci xeex, Jackson ne la bëgguma bëre ak yow, nañ xeex, est-ce que pare nga pour xeex ak moom?
Waaw, loolu day gën a neex rek, xam nga fit moo nekk loo xamante da ngay judduwaale ak moom quoi.
Ok.
Fit doo ko jënd, doo ko loué, doo ko àbbu. Day nekk direct si yow, xam nga. Yàlla moo la koy jagleel rek, loolu mbiru Yàlla la.
D'accord.
Mais man xam nga ko ma wax si xeex moom, xam nga woo nga nax naar si buuxante soow.
Kon sañ naa xeex ak moom.
Waaye man Sokh ku dul Sokh sama na xeex ma Waaw, Sokh la rek.
Sokh mi.
Mbër la comme yeneen mbëri rek. Man ni nga yaay nekk nit, nekk nit comme nit ñi si biir géew bi rek. Amul ku ma jaralul jëflanteel. Na ñëw nekk nit rek comme nit ñi nii rek. Nekk mbër comme noonu noonu rek.
Moom nee na kenn du ko diriger moom ci laam ñaar ñëpp xam nañ bu arbitre sifflé day dox sa kaw. Est-ce que yow di nga nangu tamit Sokh naan la Sokh di la diriger ci géew bi?
Non, Sokh du ma diriger, man kenn du ma diriger si biir géew. Si kàttanu Yàlla nit du ma diriger, mbindeef du ma diriger si biir géew.
Ok.
Waaw, moom na ko bàyyi xel quoi.
Kon Doo ko nangu.
moom mooy diriger. Non, du ma def loolu sax, man kenn du ma attaqué, kenn du ma dàq ji.
Kon yow yaay attaqué, yaay dàq ji, yaay def lépp.
Incha Allah.
Kon Sokh lu am ci combat bi?
Sokh, ah loolu moom moo ko xam, moom bu ñëwee moom na xam na xool ay calcul rek.
Mais est-ce que Sokh dina la ci bàyyi, ndax attention, ndax Sokh tamit.
Ah loolu si moom la dépendre rek, du ma si bàyyi, du ma si bàyyi moom. Si moom la dépendre quoi.
Ok, léegi ñu gis ci côté bëre bi, macha Allah, ñëpp dañ ne Jackson dafa mën a bëre, macha Allah. Ki ngay bëre tamit ndaanaan la, kon li mu wax rek li nekk ci moom sax exploité wu ko. Ci côté bëre bi runkum daje boo amee, est-ce que mën nañoo gis ay action yoo xamante ni, wala tey mën nañoo gis loo xamante ni tey ci bëre gars yi seetaan, amateurs yi seetaan si ci combat boobu dinañ békk?
Waaw, nee naa la Sokh ndaanaan la, peut-être nag làmb nag xam nga parfois day am ay détails quoi. Wala nga xam nga du sax tolof tolof, mais dafa nekkul si ay guddeem rek. Mais jàmbaar la, daan na fi ku nekk. Kon maanaam bu ñu dalantee war a nekk lu neex quoi, war nañ bëre, war nañ xeex. Dama bëgg mu indi Sokh bu dëgg ba bu booba muy daan ay buur siin yooyu, loolu laa bëgg mu indi.
Sokh moom.
Waaw, na dëggal boppam rek, na indi lu njëkk la, na wow koŋŋ. Ñoo ñu bëre. Mu dëggal boppam.
Kon Bu njëkk ba moo la dàqal.
Bu njëkk ba moo dàq, Sokh bu dëgër ba.
Bii nag?
Non, bii moom bëgguma mu indi bi, gëj naa ko gis nag quoi. En fait gëj naa ko gis mais.
Yee, ni mu toll.
Bëgg naa nag mu dëgër këj.
Sokh ni mu toll.
Waaw, na doy ne bâtiment mais na dëgër rek. Waaw, na dëgër.
Macha Allah.
Gën a yokk
Man moom wax dëgg Yàlla gëj naa ko gis quoi, vraiment. Gëj naa ko gis, gëj naa xam ay mbiram moom.
Mais Sokh, combat bi nañ ci bakken bi la ko teg de.
Laa bëgg. Boo bëggee nekk champion, da ngay daan champion. Te man nekkuma champion.
Nekk ko champion. Ci fan nga ko war a nekkee?
Soq bi laay nekkee champion.
Kon yaa ngi soog a bëri ci combat.
Maa ngi door a bëri nii, waaw.
Ok, importance combat bi.
Waaw, combat bi amoon nañu njariñ parce que bu ñu daanee am na fu ñuy yóbbu. Yaa ngi dégg, bu ñu daanee am na fu ñuy yóbbu. Ñooy ñaan Yàlla bu dara teewul, xam nga, Yàlla mu yor ndam. Yàlla na Yàlla suturaal. Maa ñu ndam le 25 incha Allah. En tout cas daal moom dina bëre, dina xeex.
Dina bëre.
Dina xeex.
Dina bëre.
Dina xeex, duñu mas ni moom incha Allah.
Doo match nul. Ah, yow doo match nul kon.
Non.
Mais bu fekkee moom bëreewul, dafa taxaw, lu ma koy def?
Ah, ma bëre daan ko, loolu kese la.
Même bu taxawee nga fekke ci ko.
Ma bëre daan ko, waaw. Moom mu def dara, taxaw rek. Man maa xale kay, maa wut si. Man maa xale, man maa bëgg, moom bëggul.
Ok.
Na taxaw rek, man dinaa def lépp.
Mais confiance bi ngay dégager, gis nañ ni Jackson dafa nekk koo xamante ni macha Allah, moom dafa mel ni amul pression bu muy dégager. Lan la? Da nga jàpp ne ñi nga bëreel ñoo gën a hardcore que Sokh, wala lan la, wala combat bi moo soxla distraire?
Man combat yëpp nu may signature noonu laay bëree, nu may waxee noonu laay bëree. Man du ma lal piège. Man lu ma wax loolu laa gëm, lu ma gëmoo du ma ko wax. Confiance bu ma koy may mooy entraîner, jàpp sama bopp, nekk sama ruq. Ma talal sama papa mu ñaanal ma, samay mbokk yëpp ñaanal ma. Comprendre nga? May entraîner lu ma war a entraîner, entraîner lu métti, da coono yu métti. Sama yaram bi xaas laa def, sama avance jeex na ba leneen jeex te dew ma si sëriñ ñaanlu, loolu entraîner def sama yaram.
Ok.
Comprendre nga? Kon gëm-gëm boobu laa am quoi. Daj lu métti, daj ay coono yoo xam ne man leeral sama morom du ko daj. Gëm-gëm boobu moo nekk si man ba damay jàpp ku ma fekk si biir géew wala fay jëlee. Loolu kese la.
Pour mbokk ñu si bu nekk écurie Guédiawaye mbooloo, nekk xale boo xamante ne kon niñ koy wax, Baba Diaw moo tëgg loolu muy le 25. Mais Jackson ba tey, ku ne Jackson na Lac de Guiers. Ñu gis à chaque fois bu combat bi jege see, Jackson day entraîné ak ki nga xamante ne moom mooy Lac de Guiers. Mais ci côté préparation boobu noonu, loolu hors pair la wala instant bi yow yaa ngi say côté entraînement?
Waaw, di ko nuyuwaat Lac de Guiers, di ko féliciter tamit, di ko ñaanal ndam bi Yàlla na ko jég. Lac de Guiers man suma gaan la, suma grand la, man naan suma papa la sax. Maa ngi koy ñaanal, xam nga, carrière am tamit, xam nga, mu gën a yaatu ba jël roi des arènes. Waaw. Man commencé naa entraîné si moom bu yàgg, mook si doon naa ko may contact, doon naa entraîné si moom. Moom dafa joué si man lu bëri, sama rôle, sama carrière. Ko baax la tamit, ko am yitte si nit la. Moom lu ma defal, defal na ma lu ne. Man maa ko desel, maa ko war a fay bor bi.
Mu bëreeg Siteu barki Demba Ndiaye, combat bari polémique. Lac de Guiers ni mu bëree c'est décevant, Lac de Guiers waru bëree nii, dafa war a bàyyi. Dégg nga polémique yi bari, macha Allah, loolu nan nga ko?
Ah, mais Lac de Guiers lu mu mën la def rek, te lu mu def moom, wax dëgg Yàlla, man amul lu ma ko ci critiqué. Ñëw na bëre lu mu war a bëre, arrière deful dara. Peut-être naan Siteu booy la, nangam nangam, c'est-à-dire xam nga, mais lu mu war a bëre loolu la bëree. Yàlla nag moo ko bëggee noonu, mu demee noonu. Te ndam moom noo ko amee baax na, ndam moom ndam la rek. Parce que Lac de Guiers, xam nga, yu naan machine yu bëri ay ndam la ko am. Peut-être nag dafa daanu si géew, mais moom tamit kenn daanu ko si ba mu jaaxaan. Loolu kese la. Xanaa kon ñu am victoire si moom njëkk seen loxo, loolu victoire. Ñu encouragé Siteu tamit, xam nga, am na champion la, daanaan la. Moom tamit wax dëgg Yàlla def na benn waaram si làmb, parce que Siteu ba muy ñëw si làmb, gars yi dañu ko jàppee benn comédien. Kon bu ñëwee ba agsi kon jàmbaar la. Siteu lu mu am si làmb rek mérito na nga, parce que ba muy dugg gars yi doon reetaan, jàppee ko benn comédien, xam nga, mu ñëw jaayante jaayante ba agsi fii nii. Kon wax dëgg Yàlla ndaanaan la. Siteu wàccoon na subateeram.
Barki démb ñu jël Balla Gaye, ñun ñëpp ñoo ko seetaandoo, laaj ko ci Jackson, moom ay témoignages yu mu def ci moom. Ba nga ko déggee, Jackson lan la def ci moom?
Waaw, Balla ñoo ngi koy nuyu bu baax, suñu grand bu baax la, wax dëgg Yàlla. Dañ naan Lirou Diane mooy monument Guédiawaye, mais tamit Balla, xam nga, monument la quoi. Moom wàccoon na waa Guédiawaye. Balla ba ñu daaneel Yaxya Jóob la wàcc ak ñun. Balla ba mu tegoon sans défaite wàccoon naa waa Guédiawaye. Ñun kay ñoo war a jéem xool nu ñu def comme ba mel ni moom, ba lu muy indi Guédiawaye ñu jéem ko fi indiwaat ñun tamit, ñun booy yi. Waaw, xam nga, ku baax la, ñoo ngi koy béggee, di ko ñaanal jàmm tamit, xam nga, di ko waxaat mu gën a tërëng, gën a suulaat tànk yi, xam ne moom dafa am part si làmb. Balla bu wér rek, Balla bu entraîné rek, bu taxaw ak mbër si làmb yi, loolu ñëpp xam nañ ko. Ñoo ngi koy ñaanal jàmm, xam nga, di ko ñaanal carrière moom tamit gën a yokkuwaat, mu ñëwaat ba jëlaat roi des arènes waat, jëlaat ko, te mën na ko. Ci moom lay dépendre rek pour jëlaat ko. Ci moom lay dépendre, ci moom la nekk.
Ok.
Su entraîné jëlaat ko, su entraîné du ko jëlaat, mais ci moom lay dépendre.
Jackson, ñu bari liñ koy reproché mooy ñu ne Jackson duñ ko gis, bariwul ay fréquentation, dafa mel ni comme si c'était que ni sax dëkkul Géejawaay. Jackson lan la?
Lëlu bi.
Non, xam nga tey nit ku nekk fi ngay fréquenté la rek. Ñoo mën demal da ngay demal, ñoo mënul demal doon demal. Gis nit ñi, boo bëggee ñëpp bëgg la, da ngay mujj nekk naafeq. Boo bëggee ñëpp bëgg la, nga bëgg nekk gaan ñëpp, bu yàggee defe ngay doon. Ñi leen lay bëgg, ñii bañ na. Mais géej waaye amoo fa xaar ma Yàlla, amul benn nit, muy mbër mu ndaw wala muy mbër mu mag, bu naan Jackson man ak moom rent nañ si lii wala xam nga Jackson nangam nangam. Ñëpp laa seq ak jàmm, ku ma si gën damay kaf ak yow, réew yow comme lan. Mais peut-être dañu bokkul fréquentation rek, ñoom am na fu ñuy fréquenté, man am na fu ñuy fréquenté.
D'accord.
Man dama am loo xam ne man moo ma war. Man dafa am ñu yaakaar si man ñu bëre. Waalo gépp, Waalo mu rëyee dafa yaakaar, dañoo yaakaar si man buun Kër Massar, xam nga mbedd Fass, ñoom ñëpp. Géej waaye ñëpp yaakaar si man. Kon man ay dox waruma, ay taxawaalu waruma. Man liggéey moo ma war ne sam bopp. Man ku ma gisul la entraînement moo ma tënk. Mais du dara, rëyu ma, xam nga sadegu ma, def ma dara. Dama ne sam bopp fu gis sam bopp. Entraînement rek moo ma tënk. Moom di liggéey trois séances nag boole ko ay dox mënul nekk. Man samedi ak dimanche laa am.
D'accord.
Loolu nag su ma ko amee damay noppalu. Yeneen jour damay entraîné, lundi ba vendredi dama koy entraîné. Parfois sax samedi ma entraîné ko. Di liggéey trois séances, loolu mënul ànd ak ay dox, ay fréquente ay dit. Loolu kese la. Mais ñoom ñëpp samay gaanan, mbër mu ndaw beeg mbër mu mag bee si yamam. Amul ku ma si am xaal ma ñaar, amul ku ma si bokkal, amul ku ma si daraayanteel. Ñoom ñëpp samay gaanan, billaahi.
Jackson dëkk Géejawaay di warlee bu lan la xew sa idole yi fa dëkk moom moo tax lan la? Parce que gis nañ parfois ñaan Jackson lan moo tax mu dëkk Géejawaay te du ànd ak ñi nga xam te ne waa Géejawaay di ànd ak ñoom dem est, mais buun lay waree. Loolu lan la, lu xew foofu?
Non, man même mbëru buun yi man du ma ànd ak ñoom stade parce que buun samay xarit ñoo fa nekk.
D'accord.
Muy am ak baab ak samay mbokk. Jackson numéro ku ma dërë sama bopp bu na dëgg. Ma gënoon miin foofu noonu quoi. Mais ay ñoom am moo tax ma gën a dem buun ak baaba Laay Jóob ñoom, xam nga. Ñoom Diouf, ñoom Dev bu Jackson, xam nga. Ñoom papa bu Jackson. Léegi ñooñu ñoom ñoo tax ma dem buun quoi. Comprendre nga? Ñun ma ñëwal fii ñu defal la lépp. Ma ñëw foofu ñu jàpp ma, jàpp ma ko, jàpp ma comme nu ñu jàppee seen doom, comprendre nga? Yor ma comme nu ñu yoree seen doom. Manqué wu ma dara. Comprendre nga? Jackson tamit sama mag la, sama lépp, dafa des, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana.
Allahumma amiin.
Moom tamit mu jàppoon ma. Mais géej waay buun benn la si man rek. Fii laay fanaan géej waay, yeewoo buun. Yeah.
Papaam di ko nuyu bu baax a baax. Li ñu dese ci li nga xam te moom moo ci waxtu bariwul. Ñu gis ni Jackson à chaque fois mois de décembre da koo bëgg. Sa sëriñ dafa la wax décembre moom mooy yoonu victoire bi wala lan la? Ndax gis nañu sa combat ak ñàkk jariñu le 25 décembre la woon. Baba Diaw ak Jackson lan la, ak mois de décembre ak Jackson lan la?
Sama sëriñ moo ko wax, moo décembre yaa ko moom, yaay borom.
Ok.
Décembre sama décembre la man. Décembre waaw, bëgg naa ko trop, bëri naa lu ma bëri décembre trop. Te yëpp Yàlla nga ma si suturaal, mu ngi ma si may ndam. Waaw, kon soo ko xam amul sens.
Ci combat bi.
Décembre bi moom amul sens.
Ok.
Incha Allah.
Aha, sa relation ak Baba Diaw, gis nañ combat yëpp moom moo ko tëgg. Lan la, lu xew sa diggante ak Baba Diaw? Baba Diaw combat yëpp presque moom moo ko tëgg ah.
Waaw, Baba moom suma grand la, suma lépp la. Amaana sax lu ma magee bëriwul. Mais Baba, lu tax ma gën ko jàpp, ba ma kenn nangul jox grand combat, moom ma njëkk jox grand combat ci risque boobu noonu. Man ma koy waxaat tey, promoteur bu ma bëgg, bu Baba bëggee day ñàkk. Baba mooy sama promoteur number one. Parce que ba kenn nangul ma jox grand combat, moom moo jël risque tëggal ma grand combat, man ak Pape Ndoye. Boobu leen nag Yàlla mu ngi suturaal. Man tamit su ma tëggalee du ma yaafus. Damay wane fulla, wane fayda, mobiliser ko ba mu gis boppam si man. Kon ñoo ngi koy ñaanal jàmm, di ko wax bis bi mu jëm Yàlla na réussir. Ku baax la tamit, xam nga, ku am yéene si man la. Vraiment Jackson boo yéene si biir, xam nga, xoolal ku la neex ma jox la. Baaba du waxaale ak man sax, danaa waxal la yow. Xam nga promoteur bu naan waxal la loo bëggal. Kooku wàccoo naa ak yow quoi. Baaba du waxaale ak man, danaa ma waxal la loo bëgg ma fay la ko. Nga ne temps man ak Baaba suñu waxtaan kese du passé une minute. Lii laa bëggal, waaw d'accord, mu jeex. Kon kooku xam nga ama fayam. Man nga ñaanal bis bu jëm Yàlla na réussir total si barke yonente Yàlla Muhammad.
Lan lañ mën a xaar si Jackson ci combat am ak Sokh? Ndax gis nañu combat bi bokk na combat bu am importance ci carrière am comme Sokh, combat boo xam te ne ñu bari ñu ngi la ciy xaar. Lan lañ mën a xaar ci Jackson jour le 25 décembre incha Allah?
Waaw, di woo samay mbokk rek, di woo samay mbokk ñoom ñëpp ñu ñëw jàpp si. Di woo waa Guédiawaye, waa Waalo, xam nga entraîné moom ma si war, ñëw wane fulla, wane fayda. Di woo, xam nga, Vieux Dem ñëw jàpp si bu baax a baax a baax, parce que combat war a mobiliser fa na dama war a feesal stade bi, te ñu ciy boole dafa ñam booloo war ñu ma ëppale foofu dara. Di woo le ministre Lat Diop, ministre des sports Lat Diop, dañuy jàpp ba Pape Fall. Lat Diop da nga ko war a gisante ak moom muy jàpp si baax, xam nga. Di woo monsieur le maire Adama Sarr, Suñu maire Waalo bi, maire commune de Ndiédieng, Adama Sarr, maa ngi koy woo si combat bu baax a baax, mu ñëw jàpp si. Khalifa Sarr, doomam Khalifa, na si jàpp bu baax. Sévour, combat bi sa combat la, Sévour Sarr borom Thiarène. Di woo waa Japon tamit, ñoom am ñoom Thier Balla Gaye Junior, moom suma waay la, na si jàpp bu baax waa Japon xam nga. Di woo ministre de la kii, di woo président de l'assemblée Mame Diop, na ko na si jàpp bu baax Mame Diop. Adi Tall, maa ngi koy woo si combat bi, moom Nene Tall ministre xam nga, na si jàpp bu baax. Pape Mama Fall xam nga, waaw, dañu werante ba léegi jubóo na, sama waay la, na si jàpp bu baax xam nga. Pape Mama Fall na si jàpp bu baax a baax a baax a baax xam nga. Di woo Amady Espagne xam nga, Khadim maa ngi koy woo, Khadim Espagne. Di woo tamit xam nga Cheikh Espagne, Khadim Italie nañ ci ñëw bu baax Cheikh. Di woo gars ñëpp jàpp daal xam nga, waaw mooy loolu noonu Fatma.
Amaan contentement pour yéen doon suivre sur Kewel.
Maa ngi woo waa Waalo yëpp nag, di woo waa Ñiij, waa Ndimb, waa Góolam, waa Kër Momar Sarr, ah waa Cekkeen, waa Joxor Kaw, Joxor Il, yaa ngi dégg. Di woo waa Njëman, Waalo Waalo yëpp, di woo Pël Waalo ñëpp jàpp si xam nga. Di woo waa Bour, waa Rue 15, waaw. Di woo ñoom Diouf, gars yi dawal deux roues yi xam nga, ñoom Diouf nañ si jàpp baax, ñoom Dev Jackson xam nga, ñoom Issa, ñoom Omar Velo Kowaay. Di woo mafia IT bi xam nga, waa virage, mafia Paul bi na si jàpp baax. Fatma Aziz Ndiaye, man Guédiawaye laa dëkk ko yeneen bëri. Grand Aziz Ndiaye na si jàpp bu baax a baax a baax. Baye Ndiaye nañ ñëw jàpp si xam nga, ñun tamit doom Guédiawaye lañ xam nga, ñuy jàpp comme ñuy jàppale mbëri Guédiawaye lañ, Guédiawaye nañu représenté xam nga. Di woo Baye Ndiaye bu baax, Aziz Ndiaye, mafia Paul bi nañ si jàpp bu baax a baax a baax xam nga. Di woo tamit Kanji production, waaw, Mansour sa xarit Fatma.
Mansour.
Mansour loolu yow laa koy bàyyil, waaw, na si jàpp. Mansour sa xarit la, nekk Jackson nee na Papa Sow sama idole, man benn idole la am si laa muy Papa Sow. Waaw, na si jàpp bu baax xam nga. Di woo ñëpp, waaw, mafia rue 15 bi na si jàpp bu baax a baax am. Waaw, yow yaa ma gën a xam Thierno Basir, waaw, mooy la doon sa papa am man ak Combat une minute laa bëgg, waaw.
Papa am, waaw, day ñëw. Ngan lan?
Nekk combat une minute laa bëgg.
Mën nga ko am ci kii Sokh?
Bu baax.
Une minute.
Waaw.
Jackson mës ngaa bëri une minute?
Non, man may bëri ay seconde nga naan une minute.
Sokh mënoo koo daan ci seconde nag.
So mën naa ko daan si ay seconde, wallaahi lu ma gëm la.
Ok, amaan mbégte contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Ñu dalaloon ki nga xamante ne moom mooy Jackson. Wax dëgg yàlla, kon ni ñuy wax rek, nekk xale boo xamante ne dafa nekk si yoon wala bëri ki nga xamante ne moom mooy Sokh. Nañ ko defee ci ki nga xamante ne moom mooy Jackson, noonu lañ koy defee ci Sokh, defee ko ñi nga xamante ni ñoom ñooy bëri ci le 25 décembre bi yëpp. Ndax kon li ma wax, Baba Diaw suñu nit la, nekk koo xamante ne suñu xarit la, maa gën a lakkal ci àdduna. Di ko ñaanal yàlla bésam bi am réussite totale ci barke yonent bi. Abdou Lahat Ndiaye, équipe bi yëpp ñu ngi leen di ziar, di leen wax nag incha allah le 25 di ngeen tudd làmb bu baax a baax a baax. Jackson di ko jaajëfalaat bu baax a baax, ndax ñëpp xam nañ ni moom kon ni ko gars yi di waxee naan génnam yombul, waaye man moom damaa laqale, su bu ma bëggee mu génn day génn. Di ko jaajëfalaat nag bu baax a baax a baax. Papi maa ngi koy ziaraat bu wér a wér a wér, di ko wax rek lan mooy kàddu gu mujj, ndax gisa mbokk internet yi forcé naa ko ba sonn, waaye mënu wax, dañ ko koy jéggal ndax bëgguma insister ngeen may mere, ndax tey dañ leen ko invité, ndax yéen yéen ko laajoon. Jackson, lan ngay tàggatoo?
Waaw, di santaat ñëpp rek xam nga, di santaat ñëpp, di santaat sama coach yëpp, waaw, di santaat papi bu baax a baax, teg na ma ay coono depuis koor ba léegi mi ngi nekk ak man, di bàyyi gaaleen, bàyyi lépp xam nga, di béggee Pa Omar tamit, Ibou xam nga, sa père Dora xam nga, suñu président tamit Pape Fall na bay waaram tamit xam nga. Di nuyu ñëpp, waa Dagana xam nga, waa Waalo yëpp, waa Richard Toll xam nga, waa Mbaan, waa Malla xam nga, Waalo Waalo yëpp maa ngi woo ñëpp xam nga, waa Caareen maa ngi bëggee ñëpp, di woo ñëpp si combat bi. Combat bu ma ñor Fatma Dia. Combat maa si woo sama mbokk yëpp waaw.
ki ngay bëreel la nag, Mënul ñàkk.
Combat bu ma ñor, combat bu ma bëgg la, maa ngi si woo ñëpp, waa Buun na ñëpp génn, mbeddu Fass, ma fiyaa booy Waalo bi, waa gétt gi xam nga, ñun ñëpp nañ ñëw. Di woo waa mbeddu Fass xam nga, waa Buun rue 15 xam nga, ma fiyaa baaw bi, Zac Mbaaw bi, na ñëpp ñëw, di woo ñëpp, waaw, di bëggee ñëpp, di sant suma yaay bu baax, di sant suma waa gaale bu baax a baax, waa ñoom Maam Sey xam nga, ñoom Caako, ñoom Anta, ñoom Ndey Sey, ñoom Moussa Kalaamu xam nga, ñoom Elton, gaa yëpp jàpp nañ si combat yi. Maa ngi sant waa gaale bu baax, waa sama gaale taxaw nañ bu baax a baax, maa ngi bëgg bépp ñoom farcé ñëpp, waaw.
Ak Cheikh.
Cheikh Jackson.
Cheikh bu Jackson, sama kii bi.
Waaw.
Tudd sama góor. Cheikh bu Jackson.
Cheikh.
Doon nuyu Cheikh bu Jackson.
Waaw, Cheikh maa ngi koy bëgg bu baax, Cheikh Jackson borom Nouadhibou ak soxnaam Ndayasu, maa ngi koy bëgg bu baax, waaw, maa ngi koy bëgg bu baax a baax. Di gérer bébé Fa Seeru Fa Pamar sama goro, maa ngi koy bëgg bu baax a baax, jaay faay.
Ino kaynak.